Communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, pharmacien yi nekk ci diwaanu Njaareem doon jano taskatu xibaar yi ngir rek waxtaan ci wàllu ko siro ba nga xam ne kon ca réewum Gambie faat na fa lu toll ci 66 ci ay tuut tànk. Loolu nag ña ngay artu ngir rek askan wi nga xam ne ko ñoo nekk ci diggal bi ñu bara ñu bañ a jëggaani ay garab yu jaaru yoon foofe ci réewum Gambie, ndax nag mën nañu jural ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu loole. Leer yu amal nañu ko ci leen ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Ginnaaw ndam lu mag lam na ko ci tarib Alxuraan, soxna Ndate Cissé, waa convention di Bawol yóbbu nañu ko nag li nga xam ne kon moom moo di ndimbal million ak ordinateur lam leen jox. Papa Fall ak ñamu àndal ne nag lii dañ koo def rek ngir gën a soññe, waaye tam gën a jàppale li nga xam ne kon moom moo di Alxuraan taxaw gi. Kàddu yi fësal nañu ko fa, dana ci dikk mu gën a yaatoo. Ginnaaw màggalu Tuuba gàmm gi ni nu ko baaxoo saa bu ñu ko rombee Tuuba nag, set setal bi démb lañu tàmbali lu jëm ci wàllu kambale mi. Loole nag mu doon liggéey bu mboolem Baay Faal yi, kenn ku ci ne yaa ngi ca dugal sa loxo, danañ ko gën a yaatal. Naka noonee ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baay Cheikh, li gën a fës yéeni kaay na ma këmal jotaay bi. Mbokk yi ne suuti ndikkeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay geeg machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5, 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey ci la altine 17 fan ci weeru tubaab di octobre atum 2022, dëppoo ak 20 fan ci weeru wolof di gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru bëccëg digg bëccëg bi dañu koy door rek jano taskatu xibaar yu pharmacie yi nekk ci diwaanu Njaareem doon nañu ko amal ngir waxtaan ak askan wi ci ay siro yoo xam ne fa ci réewum Gambie faat na fa ay xale. Ñeenti xeetu siro la yoo xam ne lu toll si 66 ci ay tuur tànk la fa faat. Ñu ne nag ña ngay artu askan wi ngir ñu bàyyi xel garab yi ñuy jëggaani ci Gambie te nag jaarul yoon. Ñu ne loole mën na laa jural askan wi jafe-jafe, ndax xeetu garab yu ni mel bari na si ñoo xam ne dañu koy jaay te doonu ña ko war a jaay, muy xeetu pharmacie yi nga xam ne neenoon ay gàllankoor la indi la wér-gu-yaramu askan wi. Ci leeral, docteur Mor Diagne moo jiite kuréel gi lëkkale pharmacien yi nekk ci biir diwaan bi, ci jotaay ak taskatu xibaar yi la nga xam ne jot na ko ca leeral. Docteur Mor Diagne, ñu teewlu ay kàddoom.
Waa regroupement des pharmaciens de la région de Diourbel ñoo ñëwoon. Man may docteur Mor Diagne di président bi, ànd koog docteur Serigne Amidoune Dieng sama ginnaaw ak docteur Moustapha Seck, di addu ci lu ñu fi doon dégg ci information ci fan yi ñu ci ginnaaw, muy ñeenti sirop yooyu nga xam ne OMS mi ngi ko détecté woon foofu ci Gambie, te def ci ab enquête ba gis ne jot naa faat lu toll ci 66 xale. Sirop yooyu nekk ay sirop yoo xam ne dañuy faj soj ak sëqët, te am substance bu ci nekk boo xamante ni mooy indi loraange yooyu ci xale yi. Donc di fàttali ne sirop yooyu ñu ngi ko defaree foofu ca Inde, benn laboratoire bu tudd Maiden moo ko defar. Te sirop yooyu nag amuñu lu ñuy wax autorisation de mise sur le marché fii ci Sénégal. Kon ñuy dalal xelu askan wi que ni sirop yooyu kenn mënu ko gis ci pharmacie yi nga xamante ni mooy pharmacie Sénégal. Pharmacie laa wax, waxuma lu dul pharmacie, mais fii ci Sénégal kenn du ko fekk ci pharmacie, ndax fii ci Sénégal garab bu amul loolu ñuy wax autorisation de mise sur le marché kenn du ko mën a importer, donc du mën a jaar par la voie légale. PNA du ko mën a dugal, mooy circuit public bi.
Privé yi mooy grossiste répartiteur yi nga xam ne ñun pharmacien privé yi foofu la ñuy jëlee garab, ñoom duñ ko mën a dugal, te ñoom lu ñu amul ci garab rek kenn mënu ko fekk ci pharmacie. Donc kon ñu ngi dalal xelu population sénégalaise bi, rawatina nag fii ci gox bi ñu nekkee muy diggante Touba ak Mbacké, nga xam ne moom dafa am ay pharmacie, am leneen lu dul ay pharmacie dañ fay jaay garab. Di woo population bi ñuy jënd ci seen garab ci pharmacie yi ngir mën a mucc ci jëye jooju. Ndax comme Gambie la te ñi ngi neen ñi nga xam ne dañuy jaay fii garab, seeni garab dem jënd foofa garab, mën nga dal ci sirop yooyu mu def maar détaillé. Sirop yi nga xam ne moom la OMS joxañ baaraam ñu ngi toll ci ñeent. Bi ci njëkk prométhazine la, benn bi prométhazine la, c'est à base de prométhazine. Maanaam nag du ne prométhazine bi ci boppam mooy jafe-jafe bi, ndax prométhazine bari na laboratoire yu bari yoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy defar mais amasul am problème. Waaye bi nga xam ne moom la Maiden defar nag dafa am ab substance bu toxique, maanaam ab tooke bu ci nekk boo xam ne mooy lore. Tooke boobu ci nekk nag ci prométhazine moo nekk ci yeneen sirop yi. Beneen sirop bi mi ngi tudd Magrip, bi ci des tudd mi ngi tudd Makof, bi ci des mi ngi tudd Cofex Malin. Donc ñeenti sirop yooyu nga xam ne ñoom la Maiden defar ñoo am ab tooke boo xam ne moo ci nekk di lor xale yi. Bu ko xale bi naanee nag da ko def mettitu bopp, def ko mettitu biir yu tar, muy wàccu, mu yàq rein yi, dem ci ba sax faat ko. Loolu moo waral ci Gambie ci li OMS wax officiellement toll ci 66 xale yoo xamante ne daal loru nañ ci ñeenti sirop yooyu. Lii nag dafay dëggal rek li nga xamante ni moom lañ yàgg a xeex, maanaam xeex loo xamante ne nii bépp bërëbu jaayukaayu garab la boo xamante ne nii ja teguwul ci yoon. Te loolu buñ koy xool ci Sénégal, li ñuy gis ci suñu dëkk bu sell bii di Touba daanaka doo bari foo koy gisaat. Maanaam ñoo xamante ne nii dañuy xëy xëy am seen xaalis di ko tijji seen boutique, wuti seeni garab Gambie, wuti seeni garab Guinée Bissau, wuti seeni garab Mauritanie ak feneen fu ñu ko mën a wutee, di ko teg di jaay, te amuñu xam-xam bi, jànguñu ko. Parce que li ñuy fàttali rek ne xam-xamu garab xam-xam bu sew la, xam-xam bu ñuy jàng la. Dañ koy jàng ci jàng mu kawe te université Cheikh Anta Diop, bu mu am 6 at nga génn nekk ci docteur. Donc kon boo ci amul xam-xam boobu, ndaxte garab dafa nekk poson, ni muy loree noonu la mën a, ni muy fajee noonu la mën a lore. Moo tax bala nga koy jëfandikoo wala bala nga koy joxe, di koy joxe ka di ci liggéey, fokk nga am xam-xam bi, fokk ñu tàggat la ci, fokk nga spécialisé wu ci. Léegi nag loolu dafay wone ni li ñuy am fii, ñi nga xam ne da ngay xëy xëy rek am sa xaalis dem tijji sa boutique wuti say garab teg dëppoowut ak yoon. Ndax loolu tey su fi amul woon, mën naa ne garab boobu amul benn chance dugg Sénégal. Ndax ñi fi nga xamante ne nii ñoo fi nekk di ay pharmacien, tijji pharmacie di joxe garab yi, ñooñu circuit yu ñuy amee garab mooy circuit PNA, mooy circuit public bi, ak circuit privé bi, mooy ñeenti grossiste privé yoo xamante ni ñoo fi am droit importer garab di ko tasaare ci pharmacie yi. Te ñooñu garab bu amul lu ñuy wax autorisation de mise sur le marché mënuñu la importer. Te garab yi nga xamante ni ñoo waral loraange yi fële ci Gambie, benn amu ci autorisation de mise sur le marché fii ci Sénégal. Kon garab yooyu benn nga ci mënul fekk ci pharmacie fii ci Sénégal. Waaye nag comme dafa am ñoo xamante ne ni ñoom foofu fu ne la ñuy jëlee garab te duñu ay pharmacien, tey jaay garab te ñu baleen ci, ñooñu moom mën nañu dem jëlee foofu garab indi. Loolu nag yàgg nañ ko xeex. Xeex bi ñun suñu xeex day dénoncer, maanaam dénoncer ak sensibiliser. Dénoncer fu ñu koy defee mooy ci autorités yi nga xam ne ñoo am sañ-sañu ak kattanu mën a dindi loolu. Sensibiliser ñen ci fan lañ koy defee mooy ci suñu askan wi nga xamante ne nii ñoo xamul te mën faa dem jënd fa garab loru fa. Ñooñu la ñuy yee pour ñuy bàyyi xel ci loolu, que ni foofu waruñu jaay garab te ñoom nañu fay moytu di dem di fa wuti seeni garab, ndax loraange mën na leen ci fekk comme ni mu ci fekkee ñi nga xamante ni ñoo dem wuti woon seeni garab yi doom foofu ca Gambie ca marché ba. Bu fekkente ne da ngay jël région de Diourbel yépp, li fi toll, li fi nekk ci pharmacie mi ngi toll ci 75. Am na nag yu bees yu toll ci 23 yu créé yoo xamante wala 24 yoo xam ne war na ñëw dolleeku ci yooyu. Boo dikkee ci Mbacké ñi ngi toll ci 7. Nga dem ci Touba mi ngi toll ci 45. 45 pharmacie yoo xam ne ñoo légal.
Te koo ci dem ci buntu pharmacie am, ña ngi ko bind docteur diw. Waaw, pharmacie boo jub ña ngi ci bind docteur diw, mooy wala ne kii pharmacie docteur diw la. Boo fa duggee, pharmacien nga fay fekk, ab docteur nga fay fekk, ku xam-xamam màcc ci garab nga fay fekk. Donc askan wi nañuy seetlu bu baax foofu te di fa taamu, di fa dem, di fa non seulement jëndi garab sax, waaye lépp lu la jaaxal ci sa wér-gu-yaram, boo demee nga waxtaan ceeg docteur bi, mu wax la ci, teg la ci, gindi la ci. Boo fekkente ne dafa am bërëbu fajukaay boo war a fajoo ji, mu tegtal la ko nga dem fa faju ji ci jàmm ak salaam, te moytu fi nga xamante ne boo fa demee mën nga fa jëlee loraange.
Loolu doon kàddu yi leeral yu docteur Mor Diagne ci turu pharmacien yi nga xam ne doon amal janoo ak taskatu xibaar yi ngir rek lu jëm ci wàllu siro yooyu nga xam ne kon moo faat ay xale 66 ci ay tuur tànk la faat foofee ca Gambie. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB. Ginnaaw ndam lu mag lu am na ko moom ki nga xam ne kon moom moo di xale lii di Ndaté Cissé, moom nag delsi ci biir réewum Sénégal. Loole nag tax ñu sargal ko fi, tertu ko fi tertu bu mag. Loole nga xam ne kon moom moo di tertu ba itam ak itam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa yi, ku ci ne yaa ngi ci dugal sa loxo. Ñii di waa convention di Bawol, ñoom itam nag yëkkati nañu ca seen alal, million ak ordinateur lañu jox ki nga xam ne kon moom moo di soxna Ndaté Cissé ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug ndam loole nga xam ne kon am na ko ca ñi jëbal ko ko ki nga xam ne kon moom moo di docteur Alpha mooy yëkkati ay kàddu ci turu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa convention bi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Mu mel ne kon jafe-jafe la ñu amoon tuuti rek ci machine bi ngir rek loolee di élément boobu nga xam ne moo bawoo foofee kon ca daaray Serigne Cheikhouna Cissé ji nga xam ne kon fekk nañ fa kii di soxna Ndaté Cissé mi nga xam ne kon moo jëloon raw gàddu gi ci jongante Alxuraan bu doon noonu ko amal foofee ca réewum ca Dubaï. Foofee nag itam ndam lu am na ko fa moom kii di soxna Ndaté Cissé. Kon itam jamono ji nag ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yi di gën di wéyal seen mbégte, di ko sargal ak jox ko yéeg neexal. Tax nag waa convention di Bawol ñoom itam ne duñ ca des ginnaaw, ndax ndam li ndamul sa réew mi yëpp la. Kii di docteur Alpha Youssou Guèye kenn la ci ñi nga xam ko ñoo nekk ci convention ba, lam ca fesal ci kàddu ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Président Pape Fall mi ko jiite ak comité directeur bi yëpp, ñu ngi leen di yóbbante seenu cant ak seen mbégte ci ndam lii soxna si def. Suñu nee soxna si, ndax moom moo jox boppam maqaama ko, ngeen ànd ko ak moom. Te loolu yi daf ñu firndeel rek ñun li ñu jàpp ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax yoonam wi fi mu ko jëlee dafa sori, te li mu làmb dafa jéggi sax ñun li ñu ko fokk. Dañ koy faral di wax ci wàllu tubaab naan li mu indi enjeu de civilisation la, mooy sunu xayte ñun waa Afrique, nit ku ñuul. Sëñ Tuubaa daa am lu ko ci Yàlla cëral, mu war ko samp, war ko dëgëral. Te loolu yi lépp nag da koo laytaayee Alquraanul Karim, ndax ni ko sëñ Abo waxee, lu ñuy dañuy gëstu lu bari ci yeneen xeetu xam-xam, waaye mën nañoo seere ni Alxuraan mooy ndeyu xam-xam.
Dëgg la.
Kon bu ñu ñëwee gis soxna Ndaté mi am taxawaay woowu, ngeen jàppale ko ci ak daara ji ngeen di def, day firndeel ni li ngeen jàpp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa du ay nax, te ndam rek ngeen ci jëlee.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te sëriñ bi loo ci mënti wax ci wàllu jàng, jàngale, yare, moo doon liggéeyam, ndax loolu mooy defar nit yoo xam ni danañu xam lu tax ñu wàcc jamono ak lañ fi war a def. Kon nag ci wàllu xam-xam woowu, beneen yaakaar bi ñu ci am, xam nañ ni li gën ci jamono fa muy tàmbalee mooy ñi jàng alquran, mokkal ko ba noppi song yeneen xam-xam yi ba peeg la. Misaal mi ñu ci joxe mooy daaw géej ki raw ci élève Sénégal yi, nga xam ni boo boolee concours général yeeg Mention yéeg ka ca raw, jaar-jaaram mooy dafa tàmbalee mokkal alquran. Dañoo jël ku mokkal alquran ba noppi, ba mu duggee ci cycle yi, jaaree fa raw ñëpp. Loolu daf ñu dolliwaat ñun lañu jàpp ni bu Afrique wala Sénégal demee ba war a dégg ay prix Nobel, parce que prix Nobel, bu ñu nee prix Nobel, mooy ñu sut ci xam-xam, ñu ci xóotal xóotal woo xam ni daanaka dañuy donte ay tubaab lañ, dañuy dëddu àdduna nekk ci xam-xam ngir mën a yegg ca dayo yooyu. Ñun Convention du Baol dañu gëm ni lii fi mag ñi bàyyi ci ndono, bu ñu ko sàmmee, tee ko ba noppi ubbeeku ci xam-xamu jamono yi, ñoo ñi ñooy dundal suñu yaakaar bi ñu am, ñu am ñuy sut jamono ci wàllu xam-xam. Te loolu mooy firi xam bi ñu xam ni Serigne Touba li ko suñu borom defal benn la, waaye ñi ko toppoon ñu ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall mi wala Cheikh Anta Diop mi mën nañ cee am yu bare bare. Te loolu nag cëslaay bi mooy xam alquran, dugg ci, mokkal ko ba noppi teg ci yeneen xam-xam. Kon ñun ak cawarte la ñu am ngir indi suñu barkelu, ngir wan leen ni lii soxna Ndate mi am suñu sak la, suñu mbégte la, waaye dañu ñëw nag ngir ñaax ko, ngir ñaax leen, ngir ngeen xool xàll yi nga xam ni dana ko may ëllëg mu bokk ci ñi nga xam ni Afrique gépp, nit ku ñuul yëpp dañ leen di tiitaroo.
Dëgg la.
Waaw, te loolu incha allah lu ñu ci mën, Convention du Baol danañ ko topp ngir jokkoo ci ak yéen ba lépp mën a yem.
Incha allah.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon ci docteur Alpha Youssoufa Guèye doon na ko yëkkati ci turu Convention di Bawol. Keneen ku fa yëkkati ay kàddu ci turu njaboot gi nag doon Serigne Ibrahima Dia, am lool mbégte ci taxawaay bu waa Convention du Bawol def nañu ko ca. Waaye nag mu ne ndam lekk cër bi moom du soxna Ndate rek, naam rek def na ci lu am solo, waaye nag Serigne bi ko taxawu jàngal ko ba mu mokkal itam, bu ñu ko ca fàtte, bu ñu ko ca génne, ndax itam liggéey na ci lu am solo di Serigne Cheikhouna Cissé. Serigne Ibrahima Dia la nga xam ne yëkkati na ko ci ay kàddu ci jotaay ba, ñu teewlu ko.
Lii moom liñ ciy wax lu am solo la mooy soxna Ndate la ñuy wax ne moo gañee, soxna Ndate la ñuy wax ne moo jël ndam, moom la ñuy tudd. Waaye ni ma ko waxee woon ci benn barab moom laay baamuwaat. Yaakaar naa bu ma ko waxee ba daaneel, Sëñ Abo moom mooy ki nga xam ne lu ñu wax moo ciy def tomb bu wert wala tomb bu xonq. Yaakaar naa dana ci teg tomb bu wert buy wane ne noonu la. Mooy soxna Ndate jumtuwaay la joo xamante ni bii dañ koo jëfandikoo. Na ma ko waxee woon rek noonu laa koy répété, saa yu ma jëlee kàddu gi danaa ko waxaat. Mooy Sëñ Seexuna Siise mi moom moo jàng alquran niñ ko baaxoo jàngi fii ci réew mi ci ak rafetal ak mokkal ko niñ ko war a mokkalee. Mu fekk ay waajuram ñi teeti ko ci njàngaleem alquran, sàkku ci moom ni mu ko waxee woon keroog, nga xam ne barab bii waajuram Cheikh Sëñ Abdou Cissé, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko, moo ko joxoon barab bii ne ko na nga fi jàngale alquran. Muy tawfeex yu rëy, ndax mënoon naa dem ba mu yàgg mu barab bi dugg ci leneen wala moom mu nekk ci leneen. Léegi nag bëgg-bëgg waajuram boobu suñu borom dogal mu nekk ci loolu, ndimbal lu rëy la. Bi mu ci nekkee di jàngale, xam na ne am njàng amul yemukaay. Mu dem dolli ji àlloom, maanaam njàngin wii xale bi jàng, njàng mu wér mii muy jàng, Sëñ Seexuna moom moo dem yokki àlliwam, rattaxal ko ba man koo jàngee ni ko xale bii di jàngee, waaye man ba man koo dégg, mën a dem ba àgg ci buy déglu njàng mi, lu ci nekk ci lu ci bokkut mu mën koo yëg. Ndax fi mu ne nii ñu bari dana dégg xale bi jàng, njàng mi set ak ñoom wér, waaye moom mii nii maam lam jàng foofa du tee tey bu fekkoon toog naa ak moom tey mu war cee jaaraat, dana am yu mu ko wax ne ko bu ko defaatee nii, ngir xam la wan la rek maam jàngalekat bi dayoo bi mu egg. Waaw, te nit ñi gërëm loo nañ dayoo bi mu àgg, yéem nañ ko, te itam gërëm loo na it, yéemu na it. Léegi nag moom mii moo yokk alliwoom, rafetal alloom ba mu àgg ci dayo bii nii. Soxna Ndate mii nii 2015 bi muy la ñëwoon ci daara ji, 2018 mu mokkal. Année bi muy tari Ñëpp ràññee woon nam mokkale woon alxuraan ak alxuraan bi setoon. Waaw, moo taxoon ñu bari séentu woon nañ ne bu fekkee wéy na ci liggéey bi, jàpp taxa bàyyi, mën na cee àgg fu ci nit di àgg. Moom nag fa ci nit mën a yem la àgg. Waaw, mooy fi champion du monde moom, ndax am na beneen champion bu mën a amaat. Waaw, su ko defee kon léegi loolu ndimbalu suñu boroom la ak tawfeexam joo xamante ni bii bi ab jaam doon na ko góorgóorlu di sabab lu digg mag boroomam, ci la ko suñu boroom wanee ne du neenal jëf. Fa inna Allaha la yudiicu ajra man ahsana amala wala ajra al muhsinin. Su ko defee nag léegi loolu lu mat a leeral la, ñi xamee ko noonu, mu doon ab soññe ci sëñ daara bu mel ni man, ci boo xale yi di mokkal rek doyut. Xale yaa ngi doon mokkal, mokkal gaa ngi doon rafet. At mu ne mu génnee ab lim ñoo xam ne mokkal nañ ci ab conférence am, waaye terewut bis yi mu waroon a noppalu, alxames ak aljuma, ci la doon jël alliwam di dem ci koo xam ni jàpp na ne am na lu nekk ci moom te nekkul ci moom, lu ku ko tiim, ku ko sut, mu dem yokk fa alliwam. Poñ boobu daa mat di leeral ngir keneen kiy dégg xew-xew bi bañ a yem ci jëmmi ndate ji, waaye ñi wax lii fi mu jaar ba am day dimbale ñeneen, day soññ ñeneen ñu ci nekk ngir loolu gën a yaatu. Loolu mooy li gën a gaaw ci sax lii ngir mu yaatu, loolu mooy li ci gën a gaaw, mooy lii nu mu amee. Waaw, su ko defee nag léegi noonu la def ba xale bi it doon koo xam ne ku neex a tàggat moom itam, waaye loolu lépp tawfiix suñu boroom la ba lii am nii. Bi mu amee nag, Sëñ Seexuna gannaaw lu jiitu muy dem la ko delloo woon ci loxo sénégalais yëpp. Képp ku mënoon a dem ba ci yow, dem na ba ci yow ne la xale baa ngi nii war a dem ci turu Sénégal, ñaanal ko. Kon léegi nii ko Sénégal yi awee nii, duut ne daa dem ba ñëw rek nit ñi jóg, waaye moom ci jëm boppam moo xam yoon wi mu ko jaarale, wi mu ko war a jaarale, mu jaarale ko fa. Kilifa yi mu dem jox leen ko, xamal leen ne leen lu toll ni dëkk bi ak ni mel ci alquran, balaa dem mu delloo leen ko, yëglu ngir lan sàkkuy ñaan. Ndax ku ne xam na ne comme moom ni mu ko waxee, lii nii du kàttanam, du dara, ndimbalu suñu borom la. Jaam yépp buñ maasee di ñaan, maanaam suñu borom dafa laabiir kuy jéem a ñot ñoti jëm ci moom rek dafa lay gàttandu. Waxuma laa nag bu mbokk yépp maasee doon ay jaamu ko te Yàlla, ñëpp doon ñu baax, doon ay kilifa, maase di ñaan yéene ko ndam, loolu suñu borom day yomb lool mu nangu ko. Waaw, su ko defee nag kon nii nga xam ne yéen moom ngeen def, yéen waa convention di Bawal ci njiitu Sëñ Pape Fall, taxawaay bu am solo la, mooy nit nekk ci dara ba am lu ko ci suñu borom tawfiqal, nga ñëw lii ni ko daara ji gisee mooy soññeti la. Waaw, wane ne du ne da ngeen a matal, da ngeen a àgg ca njobaxtan la, waaye aw sas wu diis la. Ndax xam ne yii nii yi fi jaar yëpp, képp koo xam ne defal nañ la ko, nga tëdd sa néeg di ci yëg mbégte ak nux-nuxi xol, moom xalaatoo. Waaw, war doy na sëkk aw sas. Te Sëñ Seexuna yëgee na ko noonu, xamee na ko noonu, xanaa ndimbalul Yàlla ak xam ne suñu borom ku baax la, waaye konoon bu doon moom rek la moom dana ci am tiitaange.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Ginnaaw màggalu ko Touba ni nu ko baaxoo bu ñu gàmmu ba noppi, bale bi nga xam ne kon moom la ñuy amal saa su ne, loolu nag démb la ñu ko tàmbali, tey ji kon mooy ñaareelu fan bi. Mboolam Baay Faal nag génn fu ci ne ci mbedd yi dëkk bu sell bi, ñu di ca amal ko setal akub bale ci teewaay boo xam ne kon kilifa yu takku nag ña nga cay teew ci li nga xam ne kon jëm na ci wàllug liggéey bu ñu ngi koy amal saa su ne, jëm rek ci wàllug setal bi nga xam ne kon moom la ñuy setal dëkk bu sell bi di Touba ci wàllug bale, moo xam ruq ruqaat bu ci ne ñu ànd ci nag ak kuréel gi nga xam ne kon moom la ñu ko dénk, Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne kon moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu ko taxawu mbale mi ci organisation màggalu ko Touba gi, àndandoo ak mbooloo di ca amal liggéey bu am solo. Incha Allah danañ lu ci dellusiwaat. Mbokk yi, yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru bëccëg gi jamono ji 14 heures di ñaari waxtu 55 simili moo boot ci kawam ñu wéyandi.
Radio
UCAB FM.
103.5.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Mbokk yi, ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baay Cheikh. Tey nag Cheikh Amar mi ngi fas yéene ànd ak ñun ci li nga xam ne rek moom moo di chronique bi état civil doon kayitu juddu yi, ci lay dikk ak ñun jafe-jafe yi jamono ji nag ñenn ci askan ñu ngi ko ci jànkoonteel. Jàngatu Baay Cheikh ak Cheikh Amar.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ndax xam ngeen ne état civil jafe-jafe yu tar lay dund ci Bawal, rawatina ci département bu Mbacké? Fii may wax ak yéen mbokk yi, ay xale yu bari yu xarañ lool ci wàllum njàng ñu ngi leen di xañ seen avenir. Ñii tere nañ leen ñu def examen, ñii tere nañ leen concours yi ëpp solo ci réew mi. Lii lépp nag li ko indi mooy sàggante wala ñàkk xam. Bu dee ci wàllu waajur yi, sàggante wala ñàkk xam ne sa doom bu juddoo may nañ la at ngir nga déclarer ko mu am ay kayitu juddu yu wér te wóor. Bu weesoo loolu, jugement lay doon. Jugement nag, concours yu am maana yi ci réew mi dañu koy bañ. Mairie bu Mbàkke toll na jamono yoo xam ne benn registre moo fa nekk. Waajur wu pastefu doomam juddu mu déclaré ko ci waxtu wam ko wala déclaré, tey doomam di jàng bokk ci ñi gën a xarañ wala defi concours yiy dajale ñi gën a xarañ, ñu bëgg ko koo xañ. Ndax lan? Ay mag ñu sàggan nekk ci mairie yi, jaxase këyitu xale yi, tey mu nar a salfaañe seeni avenir. Registre yi réer na, yi yàqu na, yii boole nañ ko ay nit ñu bari. Tey bari na ay xale yoo xam ne mënuñoo def examen ndax mënuñoo am kayitu juddu. Ñu dénk la bopp moomeel, nga sàggan ba gone yi nga xam ne ñooy ëllëgu réew mi, ñu déclaré leen ci waxtu wañ leen war a déclaré. Sa responsabilité moo nekk ci seen kayit yi yàqu, waaye du ñooñu defuñu jugement, yokkuñu, annulation la ñu def. Tey concours yaa ngi koy bañ. Lycée bii si Njaaréem, ñoom ñooy ñan ba wax ne xale yiy jóge Touba yore annulation ndax ay mag yu sàggan ñoo yàq seeni kayit, réeral ko, mënatuñ koo jukki ba defaral leen ci ay kayitu juddu. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi tukki, kayit yañ tukkee woon tey ñoom ci seen jëmmi bopp soxla nañ kayitu juddu ci mairie Mbàkke, mënatuñ ko am mbokk yi. Léegi moom ma tukki di xaar ay kayitam, nu muy def? Xale bii nga xam ne dafa war a am def examen, nu muy def? Xale bii war a def concours yi te xarañ lool, lu muy def mbokk yi? Li xew Mbàkke nag, bu xewul Touba it mën na fee xew mbokk yi. Waaw, jàpp ngeen ne mairie bu toll ne mairie Touba, daaw ñu defar 30,000 kayitu juddu ak juróom, ren danañu defar lu ni toll wala lu ko ëpp. Mbokk yi, lépp ñu bind ko ci ay registre. 5 at a ngi nii ñu ne danañ yóbbu ci juróomi bërëb état civil bi ngir mu gën a jege askan wi, ngir ñu mën a déclarer seeni xale mbokk yi. Lu tax boobu ba léegi décentralisé wuñ ko? Lu tax boobu ba léegi informatisé wuñ ko? 35 000 personnes, ren nga nar a am lu toll noonu wala lu ko ëpp, lépp nga dëxañ ko ci ay këyit. Ëllëg bu këyit yi amee jafe-jafe, ñaata doomu aadama ngay lor? Ndax kat gone goo xam ne way juróom lu nekk daj na ko ci mu jàng, mu dem ci école ba, ba école ba am ci moom yaakaar, jàpp ne concours yi gën a xarañ mën na koo def, ay mag ñu sàggan tey bëgg leen a xañ loolu. Kilifa yi nañ ci jóg te wax ci lii, te lii raam ca ñag ba la jëm. Waaye mbokk yi, xel dalatina de. Jamono ji nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, di woote ngir door njàngum alxuraan mi ak majalis bi ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Jamono jojee ci la soxna Ndate Cissé dem Dubaay jël ndam la ci jogante alxuraan, indi Sénégal, indi Touba. Waaye mbokk yi, jamono jooju la kuréel gu ñuy wax Edu Rank, di banqaas bu am solo ci wàllu jàng ak jàngale, gannaaw bu mu saytoo lu toll ci 14 131 université ci 183 pays. Mbokk yi, université Cheikh Ahmad Bamba bokk ci 28 université yi gën a taxaw, yi gën a xarañ, yi gën programme ci réew muy di réewum Sénégal. Mbokk yi, lii de xam ngeen ne ndam la. Université Cheikh Ahmad Bamba barki démb la joxe ay première licence am, tey ñu boole ko ci 28 université yi gën a xarañ ci réew moo xam ne ay téeméeri téeméeri université ñoo ci nekk. Mu ànd ko ak université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, université yooyu nga xam ne yàgg na noo samp ci réew mi, di liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la góor yàlla liggéey ci réew mi ci wàllum jàng ak jàngale, te kenn du ko nattable. Serigne Mamour ñëw leer naññ ak programme bu taxaw ba ñu nangul ko ko ci àddina bi. Tey EduRank ci coobare boppam gëstu leen, yemu ca gëstu ña fa génnee, daal di ne université Cheikh Ahmad Bamba bokk na ci 28 université yi gën a taxaw ci réew mi, yi gën programme ci réew mi. Cadre ya fa jot a génnee kat bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo gën a tegu ci yoon ci cadre yi bàyyee ko ci université yi. Mbokk yi, gannaaw enquête bu ñu def ci seenu coobare, mbokk yi, jaaraama Serigne Touba. Waaye Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëfati ak mboolem personnel bu université Cheikh Ahmad Bamba. Yoon waa ngi de, yitte kese la.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Cheikh Amar, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ci ponk boobile doon jàngatu Baye Cheikh. Ñu koy jox daje incha Allah beneen altine ci beneen ponk bi ci kàttanu borom bi danañ ko tolluwaat ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay moo waroon a këmmal jotaay, waaye dañoo am jafe-jafe rek ngir man jàppandi ci ñun ngir rek ñu mën leen ko jotee. Xam naa rek ñu koy jégalu ci fàtte rek ñenn ngi àndoon ñun ci 103.5.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, sant leen, gërëm leen. Xibaar yi lee fi ruusoon, fàtte la ci gënoon presse bokk na ca pharmacien yi doon dajeek taskatu xibaar yi ngir waxtaan ak ñoom ci ay siro yu faat ay xale ca Gambie. 66 ci ay tuur tànk la fa faat. Ñu ne nag lañ cay bañ rek mooy ñu dugal ko ci biir réew mi, ndax nag garab yi ñu fiy jaay te jaarul yoon, loole nag mën na ko fee dugal. Jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon docteur Mor Diagne mi leen jiite jot na ko leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Ginnaaw ndam lu mag lu am na ko ci jongante tari Alxuraan bu doon ko amal ca Dubaay, soxna Ndate Cissé, waa convention du Bawol ñëw nag jox ko ab neexal mu doon million ak ordinateur. Loole jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne ñoom kilifa yi jot nañu ko ca fesal ci jotaay xibaar yi. Àdduna itam jëm ci wàllu mbaleem Touba bi nga xam ne kon tey ji mooy ñaareelu fanu mbale bi ginnaaw màggal gàmmu, ni nu ko baaxoo saa bu ñu weesoo xew-xew yooyu lay Baay Faal yi ak mboolem taalibe yi soobu rek ci wàllu ko liggéey ba. Jàngatu Baay Cheikh tey mu jëmoon ci wàllu état civil doon kayitu juddu yi lañu ko jagleloon. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5, 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon, rédaction bi leen ci jox daje. Ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, bur law moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio UCAB FM,
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, FM, FM,